Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jamii nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zabil nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam ba di seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye sant sunu sëriñ, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala Alhaaji Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te wér. Ñaan itam sunu borom subhaanahu wa taala sëriñ Cheikh Fall jëmb mu yàgg fi lool te wér. Ñaan njabootuk sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku si nekk sama borom na mu la tànnee ci barkeb Cheikhul Xadim ca tànne fi tedd yu màgg yu sell ya, sama borom dëgëral sa taxawaay, may la gudd fan, may la wér, may la barke, defal la sutura ak leer bi barkete Cheikh Ahmadou Khadim. Mbokk yi, bu ngeen gisee ñu toog, xam naa du leen yéem, ndax noo leen ko tàmmal, fas yéene saa su ne ñu di leen ko andil seen émission jotaayu saadix. Ñu war a waxtaane kan? Jàmbaar ji nga xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax nañ ne keroog ba nga xamante ne ni seen wajur wa maam Cerno, maam Mor Anta Sali war na leen gannaaw, bi Serigne Touba yëkkatee loxoom dafa ne ñaar ñii ñooy ñoom laa soxla ci miraas mi, muy Cerno ak téereb Maam Balla ba. Mu mel ne kon jàmbaar ji Serigne Touba tànn noonu fee démb ci Hazal, ñëwaat tànnaat ko fii, ñoom ñaar ñu bokk ànd di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kan? Maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru, jëmmi nit jikkoy malaaka, Ceerno Ibra itana utana ak Musaa Ka. Ma fas yéene dalal kan? Sama ñaari ñi nga xamante ne miin nañ leen, waaye tey ma am tawfeex bu baax a baax, ndax xam ngeen ne Moustapha bu toogee ñaar seq ko di Ceerno di Ibrahima, te suñu borom wax ne wa taxa sax Ibrahima xalilullah. Mu mel ne kon cofeel sama digg ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy gën a dëgg bu baax a baax ci jotaay bu rafet bii nga xam ne jotaay saadix la. Ma seq ko Sëriñ Koso Sëy, ngeen mën ko bu baax, waaye seq ko kan? Maam Thierno Diop, muy ñaari Thierno ñu seq ma. Kon dafa mel ne dina tawfeexe, dina xewale. Xanaa ma jox leen rek ñu nuyoo, bu ko defee ñu tàbbi ci waxtaan wi incha allah. Kon Sëriñ Koso, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi audu bika min hamasati shayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xurril mayamin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun seen télévision Mafaatihul Bichri, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar, suñu borom yàggal ko fi bala mu ñaanal islaam lépp màggale ko ci sagoom. Noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye di ñaanal xalifa maam Cerno Ibrahima Faati, suñu borom yàggal ko fi. Waaye duñ ko noppee ka ñaanal mukk sunu buntu ci moom, muy Sëriñ Abdul Xuddus Mbay, xalifa Sëriñ Buubu Mbay, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Baye Moussa, ñu ngi santaat bu baax ci am tawféex ci bokkaat ak yéen jataay bu sell bi nga xamante ni naka jekk yu mel nii su jubsee dañ koy bokk, muy jataayu saadex, di ci santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Tey ji ñu fas yéene ko seqaat ak yow Baye Moussa, waaye ak sëñ maam Thierno Diop. Incha allahu taala ñuy waxtaane góor Yàlla gu mag, muy maam Thierno Ibrahima Faati, doon loxam ndijooru borom Tuubaa, muy koo xam ni jàpp naa ni ndaw yëpp war nañoo jàng ci moom leçon yi nga xamante ni moom lañ fas yéene indi ngir xam kan moo doon borom Daaru Muxti, kan moo doon maam Thierno Ibrahima Faati. Kon su ko defee sëñ Moussa, loolu mooy sunum nuyoo.
Tabarkalla, sa nuyoo ubbee macha allah rafet na, sëriñ Koso. Tabarkalla, xam naa ju ma ko doon jox sëriñ maam Thierno Ibrahima Faty, moom itam mu dugg nuyoo ci ku tedd ki ñuy fas yéene waxtaane, muy turandom bu màgg bu sell bi di maam Thierno Ibrahima Faty. Kon sëñ maam Thierno, bismillah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf sëriñ Koso Sëy. Ñi ngi am mbégte lool ànd ak yéen jotaay bi, waaye ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaanal mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp, jiital ci ak Cheikh Sidil Muxtaar, tey ñaan sunu borom gën a dëgëral taxawaayam banaa li nga xam naa la ne ko lislaam, rawatina yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fu kawe njortam te mu ànd ko ak nun. Di ñaanal sëriñ Abbas Mbàkke mi nga xam ni moo fi toogal borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom gën a dëgëral taxawaayam banaal yi nga xam ni sëriñ Mouhamadou Awa Balla, sëriñ Abdul Quddus, sëriñ Cheikh Khady radiyallahu anhum bàyyi woon nañ ko fi, Ak yi nga xam ne naalal na ko yëpp, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam te mu àggale ko te ànd ko ak ñun ñëpp. Dellu di wax rek loolee Sëñ Musaa Ka waxoon ca bay ba muy ñaanal njabootu borom Daaru, la mu waxoon Sëriñ Abbas, daa waxoon ni bàyyi taxum njool Màkka mooy xabbaas, fegal nu buusaa wa balaa ka baasi. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb balaa ak buusaa yooyu, yàlla nañu ko Sëriñ Abbas fegal, di ñaan Yàlla gën ko fee saxal. Kon bisimilah.
Tabarkalla, amin. Sëriñ Maam Thierno, yàlla na sama borom nangu ñaan, sama borom gën fee saxal Sëriñ Abbas, yàggal ko fi lool, mu mën a liggéeyal Maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Mbokk yi, ñu ngi leen fàttali rek ne yéen a ngi seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique qui est au service de waa kër Xaadimu Rasul, ci seen émission jotaayu Saadix. Ñu dalal suñu ñaari gan yu mag yu tell yu tedd yu sell yi, ñu fas yéene waxtaanee Maam Thierno Ibrahima Faty. Xam naa suñ koso du ñu guddal. Jàmbaar ji nga xamante ne mooy Maam Thierno Ibrahima Faty, benn xisa laa lay indil, boo defee nga dugg ci njàngale mi ak tarbiyaam ak ni bëggoon Serigne Touba Xaadimu Rasul kem lu ca xam. Wax nañu ne am na bis Serigne Touba Xaadimu Rasul samar warga ba àgg ci xelli kaas di joxe, am kook ci biir mbooloo mi. Serigne Touba Xaadimu Rasul mu ngi yëkkati kaas di ko jox, mu di ko nangoo loxol càmmoñ. Ba ci ñaareel ba yoon muy nangoo loxol càmmoñ, ci ñetteel ba yoon Serigne Touba ne ko jox ma sa loxob ndeyjoor. Bi mu tàllalee loxob ndeyjoor bi, wax nañu ne bi mu naanee kaas ba yeggal, Maam Thierno Ibrahima Faty daaraam ba ci sëriñ bi ne ko Mbàkke, ndax loxob càmmoñ daa baaxut? Serigne Touba xam ne bu ko nee Thierno loxob càmmoñ bii kenn du ko nangoo, day dem dagg ab loxoom. Mu ne ko Thierno, yow sa lépp a baax. Kon ban ubbi nga ci am?
Sëñ Moustapha, noonu nga ko waxee, xam nga Serigne Touba maqaamam mi mu amoon ci suñu borom ak fa mu toll woon ci suñu borom, képp koo xam ni Yàlla dogal na mu féetewoo la, def la ab cëram, mu mel ni noonu nga ko junjee woon léegi ci ayib alxuraan boobu, mel na ni sunu borom waajalan na la. Te noonu nga ko waxee, daa waxan ni Cerno mooy wàllam ak téere bi, noonu nga ko waxee. Waaye xam ngeen ni wax ju siiw joo xam ni ñu baree bari ci ñiy dégg ci waxtaani Maam Cerno miin nañ ko, mooy Serigne Touba bind na ay lettre ba tàyyi tudde ko addu yamini, mooy loxom ndijooram. Te loolu ku ne xam na ne loxom ndijoor important bi nga xam ni ak solo si nga xam ne am na ko ci doomu aadama. Kon dafa mel ni noonu ko Sëriñ Xalil Mbàkke waxe, yàlla na ko sunu borom fayal, moo ku mel ni sunu sëriñ Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, moom yàlla na ko sunu borom fayal. Maam Thierno bokk ci góor yàlla yu mag yi nga xamante ni sunu borom da leen a waajalan ci azal, bool leen ak Sëriñ Touba. Waaye noonu nga ko waxee, tërbiye dafa bokk ci liggéeyub Sëriñ Touba. Tërbiye dafa bokk ci liggéeyub Sëriñ Touba. Te xam nga noonu ñu siiwee te ñu di ko dégg, mooy da daan wax ni ñaare bi mu nekkee ci xat-xat, da doon wax ku jëwu da lay wax ni boole naa la ak Balla Faali Jeng, ndax tërbiye taqoo la laaj te moom defar naa ko. Looleet noonu mu defoon sëñ Balla Faali Jeng, noonu la defalee Maam Thierno Ibrahima Faty. Nga xam ni loolu moo waral 84 seex bawoon nañ ci moom, muy yu bare bare. Xam naa incha allahu taala di ngeen ci ñëw. Waaye jëmm la woon joo xam ne da daan tërbiye ci ay daara, maanaam daan tërbiye ci ay daara, muy daara tërbiye waaye ak daaray laxasaay. Waaye doonan koo xam ne ku aman ak njàmbaar la, waaye aman ak doylu, waaye aman ak dogu. Ndax ak njàmbaar, xam nga ni sëriñ bi képp koo xam ne jël na la def la ndaw di la yónni, loolu ak njàmbaar mënu ko weesu. Ak dogoom it moo ko may li mu am ci sëriñ Touba. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ni bindal na boppam ba taay wax ni li fi nekk rakk taxul nga jot ci, ak jarbaat taxul nga jot ci, bokk ak man taxul nga jot ci, li fi nekk day jaay jënd rek mooy tax nga jot ci. Loolu sëriñ bi da ko defe woon ni ko ñëpp doon defee, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall defoon, mooy joxe boppam ba mu jeex tàkk, daan liggéeyal sëriñ bi. Waaye xam ngeen ni sëriñ bi doyloo ko woon ci yu bari, dégg nga ko ci noonu ñu ko waxee, histoire bu siiw boobu ngay dégg sëriñ Abdou Lahad Mbacké nettaliwaat nu ko, mooy yónnee bu siiw boobu nga xam ne yónnee woon na ko mu dem Ndar, la ca xew lépp xew ca, ba sëriñ bi di waaj di dem, ba mu ko laajtee ba la ca xew lépp. Loola da nga gis ni maam Thierno Ibrahima Faty rakki sëriñ Touba la, ku sëriñ Touba doyloo la woon, waaye ku doy la woon ko, te it ku am ak njàmbaar la woon. Ndax booba tubaab bi toll woon na foo xam ni maanaam kun fa yónni soo amul aw fit dëgg-dëgg, amoo ak njàmbaar, Soo moytul di nga joxe ngànt wala nga ruusaanu ba doo dem, ndax booba sun borom jox na ko doole, jox na ko kàttan. Waaye gis nga yu siiw yooyu nga xam ne xew na ca ba nim ñëwaate ci magam ju tedd ji muy si Ahmad Bamba. Waaye li gën a li ëppaat solo te ñu war koo waxtaane mooy xam ngeen ni sëriñ bi ku ko wuutu rek am na ay axlaaqu tayiba yu nekk ci yow, am na ak njàmbaar gu nekk ci yow, waaye am na ak azmu, am na ak dogu goo xam ne moo nekk ci yow. Da nga dégg sëñ wala di ko nettali, ba mu koy nettali yoon wa sax la mu ko wax mooy dara jëruma nettali, wax ko ci waxam ju siiw joojee, te mooy ne ko njaboot gi laa la dénk, foo leen mën a yore ci kaw suuf. Xam nga ne njabootuk borom Tuubaa geet sëriñ bi wax nañ ni ci ak dogoom ak bëggam sëñ Tuubaa ak gan na ci fu ne toltolaan na fa ak ñoom, waaye lépp rek di wattu njabootuk sëriñ Tuubaa gi ngir sëriñ bi bu ñëwee njaboot gi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon xaddu ci damm. Nga xam ne jamono jooju wax nañ ni am na tawat ju metti ju amoon, waaye sëriñ bi da ginnaaw bi dafa jaayantewaat digganteem ak boromam. Nga xam ne àggan na ci, wax nañ ni booba jëmmi sëriñ bi àgg na ci tumuranke tumuranke goo xam ne am sàq sax fanaan nañ ca ngir mën a wattu njabootu sëriñ Tuubaa gi. Waaye bi Yàlla dogalee tawat jooju jàpp njaboot gi ba ñu baree bare di ci am ñu ci loru, dafa daal di ñaan sun borom ni ko su fekkee kenn nar naa loruwaat ci njaboot gi ma sëriñ Tuubaa dénk, sama taaw bi na wàcc liggéey, kenn sama njaboot gi wala sama waajur wu jigéen wi, waaye ñoom bu ci kenn kenn bu ci kenn kenn wàccaat liggéey. Loola nag di loo xam ne jàpp naa ni wuutu nit yomb na, waaye wuutu ko ba jël faatu wutale ko ci sa bopp wala sa njaboot wala sa waajur wu jigéen, loola jàpp naa ni bariwut. Loolu nag li muy wane mooy dogu ak am yaqiin ci dénkaane yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa dénk na ko. Te it li ma saa su ne naa ko faral di leeral, moom la Sëriñ Tuubaa dénk, waaye kenn gisagut fu mu bind ni ko delloo ma li ma la dénk. Kon moom dafa mel ni Sëriñ Tuubaa doyloo na ko, waaye moom it ko doy la. Su ko defee sëñ Moussa, maam Thierno Birahim ku daan tërbiye la, ku daan tarqiya la, ku daan tasfiya la. Daan na tërbiye mooy daan na yar nit ñi, fóot seen xol ba nga xamante ne dañuy mën a jaamu Yàlla. Ndax maam Thierno dafa boole woon sariya ak xaqiqa, ñaar yooyu la boole woon. Da nga dégg taalibeem bu siiw boobee ñuy wax, yaakaar naa Mor Anta Silla la tudd wala Muudu Anta Silla, nga xam ni moo ci ak bëggam Yàlla, ci ak toppam sunna, nga xam ne da doon julli jàpput ngir am ngànt lu ko dal, moo xam loxo bi metti la wala dara luy metti lu ko dal. Sëriñ bi bi mu ko yëgee daf ko ne loolu seytaane la, demal nga jàppi te julli. Nga xam ne kon da ngay gis ni maam Thierno ni mu doon yare nit ñi ci tarbiyatu ruuxiya, noonu la leen doon yare ci sariya, waaye noonu la leen doon yare ci xaqiqa. Ndax ñaar yooyu lu ci nekk maam Thierno da cee taxawan taxawaay boo xam ne leen demul bàyyi sa morom. Kon maam Thierno te it suñ borom dogal na sëriñ bi bindit ay ndénkaan yu baree bare yoo xam ne da koo jëmale ci moom. Waan sëriñ naasa xasil la goo xam ne da koo bind muy ab dénkaan jëme ko ci moom, ak yeneen wasaayaa yoo xam ne incha allahu taala kàddu gi del siwaate danañ si ñëw, muy wasaayaa yu bari yoo xam ne sëriñ Touba doon na ko bind di ko jox maam Thierno di ko dénk, te dénkaan booba ba tey jii ndaw ñi di ci jariñu. Incha allahu taala foofu la ñu ñëwaat, xam naa incha allah bu kàddu gi ñëwaatee.
Tabarkaal sëñ Koso, maanaa ni nga ko indee noonu la amee solo ci jëmmi ci yar maam Thierno Ibrahima Faty ji, taqoo gi mu taqoo Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, noonu la taqoo tamit ak ñi nga xamante noonu la ñoon doon defar ci ni ko sëriñ bi doon yërndoo, noonu la doon yërndoo ñi si. Waaw, mu mel ne sëñ maam Thierno, sa jàmbaar ji, sa turandoo bu tedd bu màgg bu sell bi, ci ni ko sëñ Koso waxee ci xaqiiqa nga xamante ne ni moom dañu doon dox. Boo xoolee wax na ne ci jàkkaam tegoon na fa lu toll ci 83 ci ay satala, ngir ni ko sëñ Koso waxee ci mus ngir mën a moytu seytaane ci ay pexeem, bëgg kenn ku si nekk bala nga tàbbi ci jàkk ji say farata nga matale ko ci njàpp. Noonu mu ko nettalee leer na. Borom tànk boobu nga xam ne dafa amoon góomu rabaale, wax nañu ne bi mu ñëwee bëgg utal ak ngant, maam Thierno da ko ne ndox mi segam mënta yàq sa bëte di mënta yàq sa tànk yooyu, loolu kon pexem seytaane la. Mu mel ne kon boo jàngee ci natt boobu mu natt limum satala yooyu, nga xam ne boo demee ci innaa anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, alfu shahri day toll ci 83 ans. 83 ans yooyu maam Thierno daal ko wàññeekuwaat moo ci misaal baatinam, nga gis ko mu andil ñu ko mu leer noonu. Wax nañu ne itam ci lu siiw, xissa bu siiw ci Daara Xudoos, sëriñ Mbacke Madina dafa tawat, sëriñ Ahmadu Tindo di rakkam ñëw andil ko ab docteur mu koy faj. Bi nga ko fajee wax nañu ne andil ko ordonnance beeg yëpp. Sëñ Mbacke Madina ca xëy bi ñu xëy suba ga sëriñ Ahmadu Tindo di seet si ko, ñëw fekk ko ne ko ana Mbacke noo def? Mu ne ko tabarkàlla bi ma jëlee garab yi mos naa as tuut te itam nelaw naa tuuti.
Waaye sëñ Ahmad Tindodi nee na damaa seetlu mi ngi jël ordonnance bi fas ko sànni ko ci tànkulal bi. Ma ne ko ah waa li des ci ordonnance bi nag noo ko bëgg a def? Nee na sëñ Mbàkke Madina teg mu yàgg ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko magum jëmm mu kàllaf mu war a jaamu Yàlla, lu koy lekkloo ak a nelawloo da koy pexem seytaane la. Mu mel ne pexem seytaane moom nag maam Cerno Ibrahima Faty doon na ko moytu noonu nga xamante ne noonu lañ ko Sëñ Tuubaa santaane woon. Am loo ci dolli?
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf sëñ Koso, kàddu yi am na solo lool yi nga xam ni sëñ Koso daaneel na ci te andi lu am solo ci dundu borom daaru ak melokaanam. Waaye bala maa ñëw fii ma bëgg a ñëw rek, ma bëgg a ñëw rek ci borom daaru ganek addinaam, ndax borom Daaru Muxti nag bu ñuy wax ganek addinaam moom sëriñ Moussa Ka sax andi na ko, muy gane àddina ci yoru yorub alxamis 15 ci weeru gàmm 1863, Poroxaan la gane àddina tamit. Bi nga xamee ni jamono yi muy gane àddina rek daa tombeek ñuy sëriñ Maam Mor Anta Sali di tuxu jëm dëkk bu ñuy wax Caabakunda. Dëkk boobu fa lañ ko joxe aw tur moom borom daaru. Borom Daaru Muxti it ñu ngi ko tuddee Cheikh Ibrahima al Kuntiyu. Cheikh Ibrahima al Kuntiyu nit Yàlla la woon ku mag koo xam ni wala réew sëriñ Maam Mor Anta Sali la woon. Wax nañ ni sax jàngal na sëriñ Maam Mor Anta Sali ci yenn nettali yi. Sëñ Musaa Ka dafa wax ni ci xaama sarfajin la ñëw ci duniyaa, ne leen sunuy nopp bi dooni suniyaa, 15 ci weeru alxamis, ci weeru gàmm di alxamis, gaynde ga ñëw di yëmm. Keroog la Cheikh Bamba mu mag ma faatu, Mam Balla Aysa, Mam Balla Aysa faatu xat ma laatu. Sëñ Bamba Sàll mi ñu tudde sëriñ bi ma dëkk ca Bamba, booba ci at moomu la faatu. Mam Balla Aysa mi waajur sëñ Maam Mor Anta Sali it ci at moomu borom daaru gane àddina, ci la génn àddina. Keroog bis ba mu ganee àddina la daal di tàkku. Tàkku mooy jooy gi ñuy wax ni moom la xale di njëkk a jooy. La Bamba xam ni am na lam doon sàkku. Fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askano ci Mbakke Balla. Yor yor la juddu alxamis fa Poroxaan, yor yor di alxamis la tabbi fil jinaan. Kon borom daaru loolu noonu la gënee àddina. Nga xam ne alxamis la gënee àddina, alxamis la génn àddina ci weeru gàmmu ci 15. Waaye bu ñu ñëwee it ci ñaari waajuram, mu bokk ci askan yi nga xam ni diine suñ ko doon moomale nit Sénégal, ñaari askan yooyu lañ koy moomale. Ñaari askan yooyu lañ koy moomale. Ndax benn, Sëriñ Maam Mor Anta Sali mii waajuram, taalub jàngu bi mu yoroon moo gënoon a rëy ci Sénégal. Moo gën, mooy daara ji gënoon a rëy ci Sénégal. Li tax sëriñ bi sax génnul di uti feneen xam-xam, taal boobu fi la ñëpp doon jëm si ngir sàkku si fi xam-xam. Kàngam yëpp daanaka fa lañ doon jànge. Mam Balla Aïcha it moom naka jekk taalub jàng bu mag la yoroon. Waajuram it Mam Maharam taalub jàng bu mag la yoroon. Sëñ Mouhamadul Xayri it taalub jàng bu mag la woon yoroon. Sëñ Saxit Mbàkke it taalub jàng bu mag la yoroon. Sëñ Cheikh Mbàkke it taalub jàng bu mag la yoroon. Kon maamam yëpp ay sëñ daara lañ woon yoo xam ne dañ daan jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam. Sëñ Maam Mor Anta Sali ci jamonoom ku ne xam na ni ku ko ëpp xam-xam daanaka amut ci réew mi. Waaye soxna Faat Isa mi waajuram it ku ne xam na ni waajuram mooy sëñ Njaga Isa. Njaga Isa doy na sëkk ci xamle maanaam nitu Yàlla ki mu doon ak tolluwaayam. Mooy maam Njaga Isa mi ngi doon doomi Madu Faaxuja. Madu Faaxuja mooy doomi Muxtaar Ndumbe. Muxtaar Ndumbe moom ku ne dégg na histoire am. Moom mooy sëñ bi waxoon na ni Muxtaar Ndumbe sayidi ku liman kaana fi ardi Kajoor, ku mu jamonoon del suufus Kajoor rek mooy sa sang, te moo jiitu sëriñ bi lu bari. Waaye moom dafa jàngaloon juróom-ñaari doomam yu jigéen alxuraan, may leen ay sëñ daara, wax ne dama bëgg ku baax ci réew mi rek daal di bokk ci man. Daanaka dañuy wax ne sax ku bokkut kuy doomi soxna te laaloo ci Muxtaar Ndumbe moom sa doomi soxna day des. Loolu boo demee ci kilifa yi sax dañ koy faral di wax. Maam Muxtaar Ndumbe moomu nag daanaka kilifa ak diine goo tudd ci Sénégal boo xoolee ak càllala mu laal foofee. Njaga Isa it moom moo denc, moom moo dekkiloon Kokki muy jur soxna Faat Isa. Maam Njaga Isa moom moo tax ñu naan Jóob Njaga sax, Jóob Njaga gi ñuy wax Njaga Isa tax. Njaga Isa, maam Njaga Isa moom moo jóge woon fële, moo jóge woon Kokki gële ca Kër Manumbe bokk, daal di dekkili Kokki gii daara jam.
Kokki gi daara jam maam Muxtaar Ndumbe moo ko sañcoon, daa fa jàngale alxuraan. Sëñ maam Cheikh Mbay, waajuru sëriñ Sam Mbay, woo ci guddi gàmmu sëñ Amat Saxiir Lo ni ko dama bëgg nga dem Kokki, daal di fay sañc daara. Ab taalibe ma woon, daal di koy boole, wax nañ ni sëñ Sam ak sëñ Alaaji Djily Mbaye, daal ne ko yaakaar naa ñaar ci Kokki mooy barkeb guddi gàmm gii ma la fa yebale ak barkeb maam Muxtaar Ndumbe ma fa daa jàngale alxuraan. Loolu la ko maam Cheikh Mbay waxoon. Mu ñëw sanc ci peggu dëkkub Kokki, waaye daara ku ne xam na ni bu màggee day nangu turu dëkk. Moo tax mu dem ba daara ja ku ko dégg def ni defe ni daara ja moom lañ sanc waale woon dëkk ba, waaye daara ja daa ñëwoon fekk dëkk ba sanc ci peggu dëkk bi, dem ba daara ja nag turu wa di daal di sori lool ba siiw lool daal, ñëpp dégg ko. Kon maam Ndiaga Issa nag ba muy dekkil dëkk boobu maam Muxtaar Ndumbe nekkoon, daf ni woon dañ koy utal soxna su tudd nangam, jox ko fas mu dem dekkili ko. Loolu taxoon mu dekkili ko, dafa jàngale alxuraan. Kon kooku ñaari waajur yooyu la borom daaru am, ci ñaari askan yooyu la borom daaru bokk. Borom daaru nag kenn la bokkal waajur wu jigéen ak wu góor, muy Serigne Modou Fati. Moom bàyyiwu fi njaboot Serigne Modou Fati. Ñaar yi la bokkal waajur wu jigéen mooy soxna Aminata Mbàkke ak soxna Faati Mbàkke. Soxna Aminata Mbàkke moom lañ joxoon Serigne Daam Abdourahmane Lo, ñu jaboon nañ lool. Kon gannaaw loolu it ma bëgg a indi it tuuti ci melaw borom daaru. Borom daaru dafa nekkoon jëmm ju ñuul ci bind, nekk koo xam ni cër ya daa jotoon lool ba su toogee yow nga defee ni moo la sut. Nekk it koo xam ni ku ñeme toogaay bu yàgg la. Pencam moom daana fa toog lu yàgg yàgg yàgg, jotaay bu yàgg te du jóg. Waaye ku noppi woon la, koo xam ni daanaka dawul wax. Ndax doon nañ ci misaal, benn pël daa mas a romb, nee na laajte lu ñuy waxtaane, ñu ni waxi Cerno. Mu ni waxuñu dëgg de, ndax sama baay nee woon na ma Cerno du wax. Borom daaru ku silwise la woon, waaye ku dal la woon. Dal photo bii ngay gis ci moom wane na dalam. Boo ko gisee jëmm ji dañuy tekk, te booba mbay muñ mbayoon ci gerte indi ko mu koy xool ci photo boobu. Photo boobu loolu la. Boo xoolee mi ngi téye gerte gi di ko xool li nii di ko xool, waaye teewul dafa sëgg ak kersa gu bari gi. Ku bëri woon kersa la it. Noonu moo demoon. Ku amoonu fit la te jàmbaar foo ko fekk. Ndax doy na misaal ci fit wi ak jàmbaar gi, Buur Siin wala Sambalawe bokk mas naa ñëw ci moom, ñëwee fa xet tàngoor wu metti ci jamono yi nga xam ne sëñ baa ngi ci géej gi. Nee nañ keroog ba muy indi fas wa daa ñëw ba xëpp ko suuf si borom daaru, waaye fi mu toog siggiwul sax xool ko. Waaye yàlla nattu ko beneen yoon ba rek mu ñëw di sàkku dund ci borom daaru. Waaye nee na ñaari jotaay yooyu keroog mënoo xàmmee jëmmi maam Cerno ji ci ñaari jotaay yooyu, ndax ni mu bindoo woon ca comportement bu njëkk ba rek ni noonu la amaat. Moo tax sëñ Musaa Ka di ko wax naan ko dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu raf bëtam, weetaay du wàññi ak gëmam, maam Cerno jenn jëmm la. Bu ñu seetee it comme nit dafa baaxoo di njëkk muy jëfal lislaam, faaw mu am xam-xam. Borom daaru Sëriñ Tuubaa ko jàngal, moo ko ndax sëriñ bi borom daaru sëñ Maam Mor Anta Sali moo ko yóbbu jox ko sëriñ Ñang, moo maam Seex Anta, mu am fa at dellu si ci loxoy sëñ Maam Mor Anta Sali, mu jébbal ko sëriñ Tuubaa. Mel ni daanaka génne na ci loxoom. Sëriñ bi boole ko ak ku ñuy wax sëriñ bi daal di koy jàngal alxuraan. Waaw, sëriñ bi jàngal ko alxuraan. Borom daaru ci 13 at la mokkal alxuraan, waaye alxuraanam mi ngi noppi ci 16 at, ndax alxuraan mu am na mokkal, waaye dafa am maanaam lu ñuy wax ay maxaarijul huruuf ak yu ci aju yu bari. Kon ci 16 atam ci la alxuraanam noppi. Sëriñ bi jàngal ko ñaari xeeti fànn xam-xam yi ëpp solo ci xam-xam, te mooy fiq ak tawxiid. Nga xam ne loolu moom mooy li ëpp solo ci xam-xam. Gannaaw ba it sëñ bi boole ko ak sëriñ Xaadima Jaxate Kala, moo ko jàngal naxu ak xarut. Moom it ku ne gis na sax téere bi mu bind ci wàllu luxa ak xarut, moom sëñ Xaadima Jaxate Kala moom la ñuy jàng ci réew mi ci majalis. Gannaaw loolu it sëriñ bi boo seetee sax bi mu koy boole ak sëñ Mor Barama Jaxate, daanaka booba mën nañ ni borom daaru fekkoon na daanaka mu géeju na ci fànn xam-xam yëpp. Waaye sëñ bi dafa meloon ni kon da doon natt xam-xamam ci wan sëriñ boobu, maanaam melokaanu xam-xam boobu. Ndax bi mu ko yabalee ci liy firndeel loolu, bi mu ko yabalee ci sëriñ Mor Barama, moom woy na ko ay way.
Moom Sëriñ Mor Barama, ndax ba muy dem da ko yóbbaale way, mooy way yi muy wax naan: ala cheikhi hada al waqti sayidi jilihi salaamun faridun laa yubaara bi mislihi. Maa ngi nuyu sangub jamono ji tey nuyoo, waaw, nuyoo bu ñàkk morom. Daal di wax ni: salaamun kama miski wirdin wa an barin ala cheikh Ibrahima misbaahi ahlihi. Maa ngi nuyu Sëriñ Ibrahima mi nga xam ni mooy lampub seen waa kër. Nuyoo bu mel ni misk ak werd ak xanbar. Misk ab parfum la ak werd ak xanbar. Nafal jahli an adil aradi jamiha kama tantafi bil badri zulmatu laylihi. Moom dàq na réer ci mboolem tund wi, ni nga xam ni su jant feeñee weer, su jant feexee, su jant fenkee weer day dàqu. Fa kam min jaahilin qad saara fahlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadlihi. Bëriwaana ab jaahil boo xam ni ci moom la doone boroom xam-xam bu ñëpp di yéem xam-xamam. Mu ni: alaa ayuhal maqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasirul xumru bahran li saylihi. Dañu lay dikkal, yow mi nga xam lañ lay dikkal, jóge ci gox bu ne di ñëw fi yow. Nee na bëri mu mujj na képp koo xam ni taalu ku giimoon ci xam-xam, bu ñëwee doon boroom xam-xam, bu ñëwee fi yow doon boroom xam-xam. Moo tax mu ni: ataaka xaribun min bilaadi bahidatin fala taxfulan antal xaribi li jahli. Ab doxandeem dikkal na la jóge ci réew mu sori, kon nag bul ko sàggane ngir réeram. Wa kun lii aba rahiman wa naasihan fa axfaaka rabbul arshi xaawiye jësli. Doonal ci man baay bu baax di ma laabire. Daal ni ko: Yàlla na la fi Yàlla yàggal nga làq ay mayam. Sëriñ Mor Barama keroog tontu ko bayit wi: wallahi law kuntu dalat min xududakum ila mamatiya ma niltu bi maqsudi. Wallahi su ma la pesoon rek li ma bëgg du ma ko am. Waaye borom daaru, Sëriñ Tuubaa da koo digaloon jàngale. Borom daaru, Sëriñ Tuubaa da koo digaloon jàngale. Gannaaw bu lii lépp amee nag, xam-xam mooy jumtukaay bi nit di mën a liggéeyale boromam. Léegi ginnaaw loolu nag, sëñ bi kon da ko doon defal maanaam li ñuy wax formation. Ndax keroog Sëñ Musaa Ka nettali na ko, keroog ba muy tàkku serbaatam ba la Seex Bàmba dafa njëkkante ko baayam ba. Si borom daaru bi mu gënee àddina, sëñ bi da ko njëkkante ak waajuram, nam duggee woon ak moom ci àll baak bindal ko ay téere, daal di li am fu mu jaar ak juróom-ñaari cëram yooyu yëpp, nga xam ni looloo tax mësul mës ta def lu xaram. Sëñ Musaa Ka wax na ko ci biir marché bi, xëy na du ñàkk nañ ci ñëw. Waaye li firnde loolu mooy borom daaru dundam gépp Sëñ Tuubaa la ko taqool. Ndax loolu nag da ko li ngay seetlu mooy sëñ bi da ko doon formé ngir sëñ bi teeloon naa xam ni bu demee ci géej gi, maanaam dina dem ci tukkeem boobu, ndax tukki boobu sëñ bi waajal na ko lu yàgg, teeloon na koo xam. Léegi nag moo tax kon faaw mu formé koo xam bu fi jógee mooy nekk ki muy dénk mbiram. Te nag ki muy dénk mbiram it wartoon a doon keneen ku dul Cerno, ndax Cerno bu ko dénkoon keneen mën nañ lu tax mu bàyyi fi mbokkam yi dénk ko keneen, man xel mën na koy xelam. Waaye dafa jël Cerno mi nga xam ni moo sës ci moom, doon rakkam ji nga xam ni moom mag yeneen rakk yëpp, formé ko ba maam Cerno. Sëñ bi bu fekkoon ni daa sol ñaari mbubb, daa jël mbubb ma ca kaw summi ko sol ko borom daaru, nga xam ne daa fatu, daa coppi collé teg. Léegi lan ne woon ci moom ci jikko ju rafet, ci xam-xam, ci nangam yooyu yëpp nag da koo defal Cerno ba bi mu fi jógee moo tax mu mën a yor njaboot gi. Nga xam ni ba mu fa jógee da koo digal jàngale ak foo mën a yar njaboot gi nag leen fa yare. Borom daaru booba mbokkoo tubaab bi rek, mbokkoo sëriñ bi rek mooy li gën a danger ci àddina. Waxuma laa nag di nekk nag koo xam ne da ngay nangoo nag yoru njabootam féetewoo. Ndax gouverneur bind na lettre borom daaru ni ko ne daa di wax ni ko, bind ko ci lettre bi ni ko nee ko bu ma ko fekkee danaa ko faat, taal kër gi moom njaboot gi ñëpp ñu dinaa leen faat. Cerno ni ko waaw, loolu de weddiwu ma ko, waaye bala moo taal kër gi faat njaboot gi moom damay faat ba noppi ba ma doonub doom. Nga xam ni kon fit wi mu amoon it ci taxawu njaboot gi ak donte ni bakkanam da ciy des sax, nga xam ni àgg na ci bi mu ko bàyyee Daarul Manaan, waxoon ko foo mën a yare njaboot gi, foofu méttee Daarul Manaan metti. Am na ay histoire yu bari yoo xam ni du jar ñu koy wax ci jotaay bi, waaye mu jóge fa dem ci dëkk bu ñuy wax Guy Ngura, di fa yar njaboot gi. Feebar bu metti ñëw fa boo xam ni ca la sëriñ Mamadou yee daal di génn àddina, sëriñ Baara jëlee ci ak tawat, Ci la Cerno toog ñaan boromam ni ko su fekkee ni njabootu sëñ bi dañoo nar a dem ba sëñ bi ñëw, Sëriñ Tuubaa ñëw, du leen fekk, Yàlla nag ma jël ak sama waajuru jigéen wi ak Modou Awa Balla. Li gën a foor ci àddina bokk na ci waajuru jigéen. Nit kuy bëgg da koy bëgg, waaye doom rawatina taaw, waaye rawatina taaw bu mel ni sax Sëriñ Modou Awa Balla. Cerno nangoo ñaan boromam ngir mu jël ko, te loolu di doon dëggu ci moom tam koy ñaan boromam, loolu defe naa ne dara gënu koo rëy Sëñ Moustapha. Kon
Wallaahi maam Thierno, jërëjëf. Loolu dara gën koo rëy, lu toll ne waajur wu jigéen nga mën koo tayle ngir sa ndigal, loolu lu la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jox. Waaye maam Thierno Ibrahima Faty dafa tolloon foofu. Xam naa dañuy njëkkante waxtu, waaye murid ñu leen fàttali rek ne yéen seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique qui est au service de waa Kër Xaadimu Rasuul. Ci biir waxtaan wi, sëñ maam Thierno, indi nga ci jikko yi maam Thierno Ibrahima Faty yi nga xamante ne ni fulla ji ak fit yi ak ngor gi, waaye ak doyloo gi li ci ëpp solo. Mu mel ne doyloo gi daf ko tegoon ci tawakkatu alallah, yaakaar boromam, bàyyi ko boppam, ba daa wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy bayit woo xamante ne ni moom rek moo ko moomoon. Maam Thierno Ibrahima Faty daanaka mu buñ ko miinee ci moom lañ ko miinee. Suñ ko soo xam naa ne kon doyloo gi mu doyloo Yàlla borom subhaanahu wa taala àggoon na ci ñu wax ne bis diggam ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mës na ko yónni ci yalwaan gu ñu seqoon ñoom ñaar, ci xisa bu sore bu gudd. Waaye wax nañu ne keroog bi nga xamante ne maam Thierno indi na la ko sëriñ bi yónni woon, sëriñ bi di ko testé, di ko seetlu, ne ko da nga koo xewloo. Maam Thierno ne ko xewloo ma ko. Mu ne ko da nga koo jëfandikoo. Maam Thierno ne ko jëfandikoo ma ko. Ba ci ñetteel ba maam Thierno da ko ne jaral nga ma lu ne, waaye jaraloo ma fen. Mu mel ne kon dëgg gi mu dëggoon te newut ci te ne ci loolu la ko Sëriñ Tuubaa tànne woon, def ko ni boppam, def ko ni loxoom day joram.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Moustapha, ñu ngi santaat bu baax. Jërëjëf sëñ maam Thierno ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni andi na ko ci borom Daaru Muxti. Comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek, ñu ngi santaat Yàlla baax, ndax moom dafa mel ni ñaan googu Sëriñ Tuubaa doon ñaan da koo dal, mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Loola dal na ko, ndax li tax ma ne dal na ko mooy am na mboolem booy seetlu kuy wax ci Thierno, yaa ngi sukkandikoo ci mbind moo xam ne ab sëtam moo ko bind, te mooy sëriñ Xalil Mbàkke wala doomam ja sëriñ Bass Anta Ñang. Te loolu di lu am solo, ndax day doon loo xam ni dafay delloo siwaat ndaw ñi, waaye day doon loo xam ne day jàngalewaat ay jikko yoo xam ne ku dégg la ngay wax dana xam ne lii kat lu wér la. Naka noonu waxaat naa ko, sëriñ bi bindan na xasida goo xam ne wan sërinaas maam Thierno Ibrahim la ko bindan, doon ko ci dénk ay ndénkaan yoo xam ne képp koo xam ne jël nga ko, moo xam mag nga moo xam ndaw nga, mën nga cee jariñu njariñ loo xam ne du am fu mu yem. Da ko waxal ni ko wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Mu ne ko lii kat ndénkaan la boo xam ni day yokk may képp koo xam ni day teet ay ñaawteef, maanaam képp koo xam ne bëgg naa moytu ay ñaawteef, loolu ndénkaan la loo xam ne mën nga koo jariñoo. Daal di ko ne usika bil ilmi wal amali wa bi taaddubi alal kamaali. Mu ne ko maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe, boole ko ak teggin yu mat sëkk. Maanaam ndax loolu mu ko dénk day mel ni daanaka àdduna ak àlaaxira ci la nekk, mooy xam-xam ak jëfe. Xam-xam ndax loola day waral ak mat, ndax am na feneen foo xam ne sëriñ bi dafa wax ni boo bari woon xam-xam te yaruwut, xam-xam boobu da lay puus jëmale ci ay lor ak coona. Fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatan ilal aza wa taabi. Mu mel ni ay teggi ne sëriñ bi daan na ko dénkaane lu baree bari. Demal na bay wax ni kër gi ku yóbbu teggin yi bàyyi woo fi dara, waaye ku fi bàyyi teggin yi yóbbu woo dara. Moo tax mu wax ko foofu ni ko usika bil ilmi wa bil amali wa bi taaddubi alal kamali. Dénk naa la xam-xam ak jëfe, waaye dénk naa la ay teggin, ndax mooy tax xam-xam ba ak jëf ji mën a mat. Te boo ko defee, maanaam say teggin su matalee, xam-xam ba ak jëfe da lay yombe, da lay yomb. Daal di koy wax ni ko nasif fuaadaka anil adrani takun muqaddaman alal aqrani. Mu ne ko setalal sab xol ba mu set wécc ci tilim tilim yëpp, kon da nga jiitu sa maas. Kon loolu booy xool ay dénkaan la yoo xam ne maam Thierno Birahim sëriñ bi da koo dénkaan, muy dénkaan yu am solo. Mu waxaat ko ne zole li ixwaanika lin nasiha tanju minal baxdaa wal fadiha. Mu ne ko woyafalal, woyafal ci sa biir bokk, kon da nga mucc ci mbañeel ak gàcca, maanaam lépp luy gàcce ak mbañeel. Mu ne ko boo woyofalee sa bopp sa biir bokk rek, loolu da nga ci mucc. Daal di ko ne ruumi tawaddu'a li kulli muslimin tanju bila taraddudin min sulmi. Mu ne ko julit bu nekk nag del ànd ak moom ci toroxlu, maanaam julit bu nekk del ànd ak moom ci ak toroxlu, kon amul sikki ni da nga mucc ay lëndëm lëndëm. Maanaam amul sikki ni bu dee julit bu nekk da ngay toroxlu fi kanamam rek, maanaam mboolem xeeti lëndëm yi nga xamante ne moo ñeel doomu aadama rek, yooyu da ngay mucc moom. Daal di ko ne iza ataaka addu kitaab yi fa karrimil kitaab bi mataabi. Mu ne ko sama mbindum Loxo bii yow sama përëgum ndeyjoor, bu sama leetar bi egsee ci yow, na nga ko ganalee ci tuub. Daal di ko ne layin lisaanaka wa xalbaka maan. Te wax naa ne gisaguma kenn koo xam ne Serigne Touba tudde na ko sama përëgum ndijoor ku dul maam Thierno. Kon kooku ku am cër la woon ci maam Thierno Ibrahima Fati. Daal ni ko layin lisaanaka wa xalbaka maa lil muminina xayra xayrin taj maa. Mu ne ko nooyalal soo làmmañ ak sa xol ci jullit ñëpp, kon da nga dajale yiw wa gën. Nga xam ne loolu dangay wax ne benn dénkaan boo ci jël, benn bayit woo ci jël, daanaka dunduk àdduna ak àllaaxira. Daal di ko ne naadaytukal yawma bi Ibrahima alim fatan yan faw tafhima. Mu ne ko yow Ibrahima, jàngalal koo xam ni boo ko jàngalee dana ko jariñ. Maanaam koo xam ne boo ko jàngalee dana ko jariñ rek, maanaam ku nangoo jàng ñëw ci yow nga xam ne boo ko jàngalee dana ko jariñ rek, nee na kooku na nga ko jàngal. Daal di ko ne usika bi sabri wa bil ixlaasi li wacci man li jaada bil xalaasi. Mu ne ko maa ngi lay dénk muñ ak sellal ngir jëmmi Yàlla mii nga xam ni moo moom ak muñ. Maanaam muñ googu maa ngi la koy dénk nga def ko ak sellal ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Daa ne ko salaamu zil jalaali wal ikraami ala nabi darajatul alaami. Nga xam ne dénkaan yooyu Sëriñ Tuubaa da ko joxoon maam Thierno, muy ay dénkaan yu am solo yoo xam ni sëriñ bi moo ko jàngal boppam, ni ko maam Thierno waxee, moo ko yaral boppam, waaye moo ko gërëmal boppam. Leetar bii ñuy waaj a jàng, Sëriñ Tuubaa moo ko bind maam Thierno. Da ko wax ni ko bismillahi rahmaani rahim, mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa taxayyan bi anna katibaha raadin anka ridan la suxta baadahu abadan, wa bi annahu taalibun min Allahi tabaraka wa taala laka maa yaxbituka fihi jamiu am zalika, fatib nafsan wa garra aynan wala tashakku fi kawni hadihi min rabbik ilayka wasati wallahu ala ma naqul wakilun. Mu ne ko saa yu sa bët dalee ci leetar bii, na nga am yaqin ci ni ki la ko bind gërëm na la gërëm loo xam ne mer dootu ca topp mukk. Ba tey moom ki la ko bind mi ngi lay sàkkul fa Yàlla loo xam ne sa morom yëpp danañ la ci ñee. Kon nag na sa xel dal, na sa xel dal te bul sikk ni ngërëm li suñ borom la bawoo, dafa jaar rek ci man. Nga xam ne kon maam Thierno, ngërëm li ko Serigne Touba gërëm, Serigne Touba bi mu ko bindee, dégg nga li mu ko wax, da ko ne ngërëm li daa jaar ci man, waaye sunu borom moo la ko gërëm. Te it ne ko sa morom yëpp da nga leen raw, sa morom yëpp dana la ñee. Loolu rek mel na ni Serigne Touba bu ci yeman ak maam Thierno, loolu rek doy na. Kon mbokk taalibe yi, liñ ci mën a dégg saa su nekk ma faral di ko nettali mooy buñ jàngalee Cheikh Mamadou Moustapha al Karim muy taaw borom Touba, wala ñu jàngale Cheikh Mamadou Fadal, wala ñu jàng Cheikh Abdoul Khadir, wala ñu jàng Serigne Abdoul Ahad, wala ñu jàngale Serigne Saliou Mbacké, wala ñu jàngale Serigne Massamba, wala ñu jàng Serigne Mbacké Bousso, wala Serigne Dame Abdourahmane Lo, wala maam Thierno Ibrahima Faty mii ñuy jàngale, lañ ca war a jànge mooy jikko yi nga xamante ne làmboo woon nañ ko ba mën a ànd ak Serigne Touba. Ndax Serigne Touba, xam ngeen ni pàggu teefu suñu borom la boo xam ni daa wax ni kaw nii teewlootuma bayit bi, waaye dafa wax ni nekk gi mu nekk xaadim rasul fadlan minal wahabi laa min iktisaabi. Maanaam nit mënu koo sàkkul boppam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi. Nga xam ni kon koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci Yàlla nga nekk jaamam bi nga xam ne yaa koy liggéeyal di ko mottalil ab liggéeyam, comme ni mu ko waxee, lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatuhu xarra wa inni ahmadu. Kooku ku ko wuutu bam nangu laa tudde sa loxoom ndijoor, am na jikko yoo làmboo woon. Kon nun ñuy déglu njàngale maam Thierno, ndax buñ ci jógee keneen la ñuy jàngale, nañu jëlee ci maam Thierno ay leçon yoo xam ni loolee Serigne Touba doon dénkaane lépp dañuy dal. Serigne Touba da doon wax ni mu te Serigne Modou Moustapha moo na ko jëkk a fàttali. Daa waxal ni àndandoo doon benn mooy tax li ma Serigne Touba sant ci yéen ma def ko. Su ngeen àndandoo doon benn, ma fexe nu ngeen àndandoo ngir li ma Serigne Touba sant ci yéen ma man ko. Loolu Serigne Saliou rahimahullah, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, andiwaat na ko. Daa wax ne li ma Serigne Touba indi ci yéen, maanaam li ma Serigne Touba jiital ci yéen, mooy su ma jiitoo xaar leen, gisuma leen, duma leen bàyyi, damay dëpp fekk si leen. Loola mooy waral ni ñoom ay tajdiid lan, ñoom dañ doon yeesal yoonu Serigne Touba, dañ doon yeesal yoonu yonant bi. Noonee ko Serigne Touba waxe woon, mooy lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatuhul xarraaw inni ahmadu. Te loolu Serigne Abdou Lahad nee na lislaam la fekk bu doon tool, ñu ne tool ba daa far gay, mu gàjj ko ba mu set, bàyyi ko ni ku bëgg a xewlu na ñëw ci tool, tool baa ngi nii. Loola nag li may jàng, li ma jubloo wax mooy ndaw ñi saa yoon jàngalee mel na mag ci mag ñi toppan Serigne Touba, nañu jël ay leçon ci jikko yi nga xamante ni ñoom la ànde woon, moom la ànde woon ak Serigne Touba.
Kon jàpp naa ne loolu kenn ku nekk ci ñun war na ci góorgóorlu ci axlaaqu tayiba, ci makaarimul axlaaq yi nga xam ne naka jekk ñooñu, ndax Sëriñ Tuubaa balaa nga doon ñëw ci moom da ngay boole ñaar yi, mooy taxliya ak taxliya. Da ngay rekkeeku ci la nga nekk lépp, mu door laa duy ba nga fees dell. Kon ñooñu ginnaaw bi nga xamante ne bokk nañu Sëriñ Tuubaa, taxul mbokk ga jariñ leen dara, loolu dañoo jëlaat seen bopp joxaat Sëriñ Tuubaa. Te moom ku ne xam na ni ci lëggéeyal ko ak jébbulu ci moom mooy tax nga mën a jariñu ci moom. Kon loolu nañ ko jël muy ab leçon boo xam ni dañ koy jàngate bu baax a baax a baax ci dunduk maam Thierno Ibrahima Faty. Mënumaa dem mukk nag te ñëwuma ci suñu bunt ci moom, ndax léeg-léeg ñi miin télé bi, miin suñuy kàddu, dana gis ma di ko tudd, muy Serigne Cheikh Boubou Mbaye. Dafa bokk ci 82 wala 87 yooyu nga xam ne mooy cheikh yi borom Daaru Muxti yi. Boo demee Maam Moussa Ka fi mu koy wax ci biir way wa, moom sëñ Boubou Mbaye ma ngay wax naan: Cheikh ma dundaan Guèye, sëriñ ma buri Guèye, Cheikh Boubou Mbaye, maam Thierno Faty laay way. Nga xam ne Cheikh Boubou Mbaye moomu mooy ki nga xamante ne Cheikh borom Daaru Muxti la woon. Lu yéemet xew ci moom, nga xam ne borom Daaru Muxti ku doy waar la woon, ab defarekat la woon. Ndax Cheikh Boubou Mbaye mii ma la wax dafa bokkan ci doomi soxna yi, doon ku yéeme, doon koo xam ne ginnaaw bi mu àndee ak borom Daaru Muxti, borom Tuubaa wooluwaat na ko njaareem. Waaye bi ko borom Tuubaa wooloo, daa ñëwaat ci maam Thierno, laaj si waat ndigal. Maam Thierno boole kook ay ndaw, mu dem ci borom Tuubaa. Borom Tuubaa xamal ko ne ko alxuraan a ñëw fii di ma wax sa mbir, may laaj noo koy defee. Mu ne ko man kat damay def guddi gu nekk ma naafilaa ko ñaar rakk door a tëdd. Mu ne ko alxuraan nag fii lay baaxee, kon ñu baaxal la ko, wax ko wax ju rëy jëm ko ca wax. Maanaam Sëriñ Buubu Mbay moomu nag ma nga dëkk ca Njannaate, bokk ci seexi borom Daaru Muxti yi. Moom laay faral di nuyu xalifaam te muy sunu wasila, muy sëriñ Abdul Xudoos Mbay. Yàlla nag sunu borom yàggal te wéral ko te defal ko tawféex ba lim naanal maamam yi yëpp sunu borom àggale ko ci bi jaay Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam suñu soi.
Hakaza tabarkalla, sëriñ Maam Koso, tabarkalla. Mu mel ne fa ñu daan leen da am solo. Ñu ngi siyaar bu baax xalifab sëriñ bu Mbay, tabarkalla, ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi loolu te wér. Waaye siyaar itam njabootug maam Cerno Ibrahima Faty, sëriñ Abbas, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci jëm ca màggal ga, incha allahu rabbi, le 23 bi ñu jëm, tabarkalla. Mbokk yi, kon xam naa ma sëñ maam Cerno, waxtu yi xoj nañu fi mu toll. Xanaa rek abiyaat yi nga xamante ne nii sëriñ Moussa Ka def na ko ci sëriñ maam Cerno Ibrahima Faty, nga duggal ñu ci tuuti rek, ñu xam ne sëriñ maam Cerno Ibrahima Faty da doon dund aaya bi alxuraan di wax ne tabaarakallazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf sëñ Koso ci wax ju am solo ji nga xam ne indiwaat nga ko ci dénkaan yi nga xam ni sëriñ bi dénkoon na ko borom daaru. Waaye li ma bëggoon a fàttaliwaat mooy ci bi li ma daanee la woon, mooy bi nga xamee ni sëriñ bi mi ngi dem ci géej gi, la mu waxoon borom daaru ci bi mu koy dénk njaboot gi. Ndax ba mu koy dénk njaboot gi, da ko waxoon ni ko buñ jegeñ, buñ sàllañ, buñu buñ, mooy bu seen bopp sëq nañuy set. Waaw, bu seen bopp sëq mooy boobu sëq day waral ak tilim ak ñàkk set. Nañuy dunde ndawal. Loolu daa bëgg ñu nekk ñoo xam ni dañuy nekk ay, ni ñu koy waxee léegi, ay noble, maanaam nit ñoo xam ne dara du leen tiital ci wàllu ay ñam. Ndax bokk na ci liy tax nit ki maanaam di complexé mooy maanaam col gu rafle ak ñàkk a miin lekk gu baax. Loolu bokk na ci liy indi complexe. Moo taxoon sëñ bi ni ko buñ sàllañ, buñ jegeñ, mooy bu ñu rafle, bu ñu géje lekk ndawal, bu ñu ñàkk a set, mooy bu seen bopp sëq. Kon te loolu lépp da ngay seetlu ni borom daaru noonu la daa def. Njabootu sëñ Tuubaa gi fanaan na leen cim saq, daal di tëdd ci biti, mook waajuram ak sëriñ Modou Awa Balla, mook doomam sëriñ Modou Awa Balla ak waajuram mu jigéen. Waaye boo dellu si waatee ci way sëñ Musaa Ka, da nga fay fekk muy wax ay jikkoy borom daaru ci bari, ci anam yu bari. Ndax fii dani ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndax nga roy ko, moo di xaarif. Ba muy xalila la di ànd ak Bamba, di roy jikkoom ya, jéego ya ak tànkam ya. Mu ni Bamba ko jàngal, moo ko def kàng fóore, jàngal nay fóore te mas sa doore. Borom daaru jàngal na fóore yi gën a mag: sëñ Mor Moustapha, sëriñ Fadilu, sëriñ Mor Roqay Buso, sëriñ Mor Sëy, sëriñ Masamba Diop maneen ma. Ñu bare bari ci réew mi moo leen jàngal. Roy roylu saaxir sa di xeeñ baatin ba, fu mu yenni ko mu tee ñu fob yenam ba. Sëñ bi, bi muy dem ci géej gi, lépp la bàyyi woon Cerno. Kon da ngay seetlu woy woowu, xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmm ga ak maandu ga ak doyloom ga, muñam ga ak wakkiirlu ga ak wóoloom ga.
Moo bañ tubaab mbaate caddo mbaate yéefar, soppul ku daa parnoose mbaa kuy séefar. Ko gëm ngëmam gu mat gaa waraloon liimaan ja, dëggal gu mat gaa waraloon tawxiid ja, sarixatom jaa waraloon lislaam ja, xaqiqatom jaa waraloon lihsaan ja, tarbiya gaa waraloon barik hadis ja, tarxiya yaa waraloon mu rëy ba diis ja, tasawufam jaa tax mu saf murid yi, xaqiqatom jaa tax mu soof marid yi, masula sopp àdduna ak dagam yi, seytaane bànneex bakkan bokkam ya. Waaw, masula manqué, masula tiim fa daaru, masul di maamam, masula fay faat xaaru. Loolu kiimaan la. Borom daaru masa manqué julli. Mu ni genn ak fajar la masa tiim fa daaru, keroog Matar Jóob moo ko nax mu waaru. Noon na ma yaari tàkkusaan laa masa tiim, te ba ma amee ndox fay ne julli ya mu tiim. Keroog la ñuy tuddi Sëriñ Masamba, ànd ak Sëriñ Daam santu Sidi Bamba. Waaye at mi ñuy tudd Sëriñ Masamba. Ñaareel ba mooy san at ma muy sanc kaso, ñuy rooti Tuuba, at ma mel ni kaso. Dadaa saxoo naafila fil quraani ci weeru koor ji, ci weeru koor ji li jile ilimaan mooy waani. Ji ilimaan dee su ko jam moo maandu, ma seyfu ko gàgganti mbir moo waa moo daanu mu daanu. Ku wedd laajal naari waa daymaani, seen gag bañ jàlloon njukk ñëw soodaani. Bambaani maam Cerno leen gàgganti, man Bamba bis penc ba lay lijjanti. Keroog la maam Cerno lijjanti naar ya, te saare maanaa ya te laalu mol ya. Ay keroog bi nga xamee ni am na ay naar yu doon laaj ay laaj ñëwoon ci sëriñ bi, mu yabal leen ci borom daaru, mu daal di leen di kii. Waaye maanaam li mu andiwaat fii dafa am solo, mooy li muy wax naan ñemee ñemee ba mel ni am ngor, te far ragal yàlla ba mel ni baqar. Baqar rab la woo xam ni wu sedd la, wu ni tekk. Mu ni tawe xat ba mel ni xetar, te far lewet domm ba mel ni am xar, tabe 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 ba mel ni marmar, te aaya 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 ba mel ni parpar. Fa xiir yawoon fa daaxi daarul mooti, amal na leen daaxi fi duñ ko fàtte. Jirim ya ak miskin ya ak ñey baayu, nampal na leen ca saafaraam yay ca saafaraam lay raayu. Yërmande gaa taxoon mu saf saxiir ya, teraanga yaa taxoon mu saf kabir ya. Ñamam yu neex yaa taf mu saf si boor sa, pañam wutaam pañam wotam bañam wotam moo tax mu soof safoor sa. Waaw, xikam yu rëy ya daa walangaan ca xol ya, géejug xikam ga daa doosu xol ya. Du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ du ñoddi, mooy borom hinaaya. Te du laaj te loo ko jox mu sant, soo ko joxul ci la gisee ne pat. Soo ko joxee mu ne la alhamdulillah, soo ko joxul dini la abdulillah. Du woo murit, du yeewi ab murit, te loo ko jébbal xam ne mooy xamit. Du tudd nit fu mu newul, du boddi, du jëw, du jëwloo, ñafa moom du goddi. Loolu dañ ci jànge jikkoy borom daaru yi newoon ci moom, mooy nit ku koo xam ni fu mu toog tekk lay def, waaye lu masaa dégg nag muy lu ñu war a lijjanti dana ko lijjanti, dana ca tontu ca saasa. Te am na ñu mas a toog, mu toog nee na ñuy ataaya ak ñenn ci njaboot gi toog fa, am ñu nekk ci ginnaaw perop sàkket bi ci néeg bi di waxtaan. Ñenn ñi di laaj luy ak taalibe, ñenn am ku tontu ni ak taalibe daal mooy lu la sëriñ digal nga def ko. Daa tontu fa saasa ne leen ak taalibe du loolu. Nee na ak taalibe mooy lu la sëriñ digal, nee na nga natt ko ci àndaari alxuraan ak xadis. Nee na su fekkee dëpp wunu, nee na nga bàyyi la la sëriñ ba digal te jëfe li loolu li téere bi wax ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. No ci jamono yoo joxe benn misaal rek ci dëddug àddinaam, mooy borom daaru néegu sàkket la daa fanaan, la daa nekk néegu sàkket ci la daa nekk. Ndax loolu day delluwaat ci li sëriñ Fallu daan wax ni sunu baay Cerno moo nu yar bañ ñu ar, moo nu jàngal bañ ñu ar, mu yar ñu bañ ñu nër, waaye mu yee leen ci àdduna nag ba ñu jar. Ndax sëriñ Fadilu loolu dane woon mook sëriñ Mor Moustapha néegu ñax bi ñuy nekk sëriñ Touba moo leen ko digaloon. Kon loolu da ngay jàngate ni ci borom daaru lañ ko jëlee woon. Ba sëriñ Cheikh Khadim mii fi jógee barki démb, néegu ñaxam ba def na ci jumaay daaru 2 milliards, te néegu ñaxam ba la daa nekk, fa la daa nekk. Néeg boobu borom daaru daa dem ba mu fel Maam Thierno génn rek am ko ko perang. Keroog bu mu dugg seen ni yun gis perang bi daa daltuwaat gannaaw ni ana ko def lii, tàng ci lool. Ngir wane ne ko àdduna kat luñ fi tabax dafay xajut. Nga xam ne Maam Thierno foofu la nekkoon, nekk koo xam ni tabe lool lool lool. Noonu ko sëñ Fallu wooy bay yooyu mu ko waxoon, mu ni ñëw naa ci këru joxekat bi nga xam ne ku fa ñëw mu jox la lépp loo yittewoo, waaye daan ni mboolem ñi laaj ñi nga daw wutaliku, daan ne suñu amutoon leen wóor ci ni buñ fa ñëwee mu jox leen, nee na duñ ko jubal si. Kon loolu day wane melooy borom Daarul Muxti ci ni mu taxawoon ak Serigne Touba ci melokaanu jikkoom ju rafet jooju di makaarimal axlaax, ci taalibeem gu mat ga, ci anam yëpp nga xam ni ñi ngi profito di jox mbokki taalibe yi ak mbokki téléspectateurs yëpp ci màggal gi incha allahu taala. Lépp luy xew-xewu màggalu Daarul Muxti da ngeen ko mën a am ci télévision Mafatihul Bichri incha allah. Dana am ay plateau incha allahu taala, waaye dina am ay interview, dina am lépp incha allahu taala ci melokaani borom daaru. War nañu waxtaan ci yu bari ci économie borom daaru, ku daa dundal économie la ak yu baree bari daal incha allahu taala, ndax Maam Thierno xajul ci waxtaane ko ci benn jotaay. Kon ñi ngi leen jox dëgg daje incha allah, di sant bu baax nag ci jotaay bi ak ñi ma ko seqal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Koso, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Moustapha, ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci waxtaanu am solo bi ak ni ngeen ko tëralee. Waaye xam nga ni ngeen waxee rek, ku ko dégg di nga xam ne maam Thierno Ibrahima Faty kenn la woon ci borom Touba. Li koy firndeel it mooy xam nga ne maam Thierno mboolem ñim jamonoon teel, moo xam ay seexi Serigne Touba lañ, moo xam ay doomi Serigne Touba lañ, andi nañ ci moom ay way yu baree baree bari. Gis nga noonu ko Serigne Khalil Mbacke indee, te Serigne Modou Diaw Paxa andi ko, muy ñaari bayit yoo xam ne bayit yu am solo la. Mooy ñaari bayit yu nga xam ne Serigne Modou Diaw Paxa wax na ko, way na ko ci Daaru Muxti, te xam nga ne loolu maam Thierno taxan mu way ko. Daa wax ne daarun diifat ilal muxti ka jannaati fil ardi wa tuuli wa naama wan naati, daarun iza nasalat ahlal ilaahi bihi naalu munaahum wa naalu baada min naati. Mu ne Daaru Muxti góor Yàlla yu fi ñëw danañ am seen mébét te danañ am xéewal. Nga xam ne loolu rek sëñ Fallou way na ci borom Daaru Muxti lu bari, sëriñ Ibrahima Diop Masori wal na ci borom daaru lu bari. Waaye sëtam bii nga xam ne duñ dañit di ko sargal bu baax a baax, ndax dañoo dimbali ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi gës ci borom daaru, moom it way na ci borom daaru. Dafa wax ni xol baa ngi naa ma jógal def ay bayit yu rafet yu jëm ci maam Cerno mi, kon day nga def lu la war. Ma daal di tiit jaaxle ngir am mbër mu mel ni ki moom, mënee su koo tagg kem teggin wanee kete ko. Mu ne mënee su koo tagg kem taggiin wi niy tagge mbër, maanaam mënee su koo tagg comme taggiin wi niy tagge mbër. Daal ni ma dellu tiit jaaxle ngir am mbër mu mel ni ki moom, mënee su koo tagg kem taggiin wu niy tagge mbër. Man daal mu delluwaat ni ma taggal doonte yow xamuloo lay dëggi tagg wa, ndax Yàlla far la defar. Kon xam moom li mu ci jublu mooy maam Thierno defar ko. Daal ni maam Thierno mooy jenn waay joo xam ne kenn gisagul ku mel ni moom ci ay jikkoom ak xam-xamam yamu yor. Nga xam ne ay bayit yu baree baree bare la yoo xam ne da cee way maam Thierno. Waaye comme ni ko mbokk mi waxee léegi te mujje ko, maam Thierno ku bare woon ay xikma la. Te xam nga ne sun borom mooy wax ne yootul xikmata man yasa wa man yasa, déedéet, yootul xikmatu man yasa wa man yootul xikma faqad utiya xayran kasiran. Loolu maam Thierno ay waxam da nga doon gis ni kii am na xekkam yu wér ci diggante ak boromam, ndax daana faral di wax ni nit ñi niñ ragal ak ñàkk, buñ ko ragale woon Yàlla duñ jeexal dara. Maam Thierno daana wax ni doomi soxna làmb jum mën a wàlle judul ju diine ak xam-xam, jooja làmb du ca doon mbër. Daan na wax ni dee leen yittewoo seenub dund te bañ di yittewoo seenub dund. Loola mooy dee leen yittewoo luy dundal seenub xol te muy santaane yi, te bañ di yittewoo luy dundal seen lu leen dundal ci lekk, ndax Yàlla warul na leen ko. Loolu xam nga kon dafa mel ni moom la Sëriñ Saliou Mbacke firiwaat. Sëriñ Saliou daa wax ni nit ku ne suñu borom boole na ko ñaari biir, biiru boppam bi ak biir bàmmeelam. Daal ni biir boppam bi bu mu ko yitteel, Yàlla mi ko sàkkal sàkkal na ko ci lu mu cay def. Kon xam nga loolu te moom ku fonkan maam Thierno la moom Sëriñ Saliou. Daal ni biir bàmmeelam nag la doon yitteem, ndax lu mu ca deful du ko ca fekk. Kon mbokk yi, ñu ngi tàggatoo foofu di ñaan suñu wax fekk leen ci jàmm, suñu borom defal na tawfiq ak saadatu daare ni, te lépp loo xam ne wax nañ ko fi suñu borom nangul na ko, lépp loo xam ne ak njuumte la ñu jéggal na ko ngir jëmmi Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan xalifa Serigne Boubou Mbaye muy Serigne Abdoul Khoudous Mbaye, suñu borom yàggal ko fa, waaye di soññ ñëpp nag ci màggal gi ñu ngi ko fas yéenee def, fas yéene ko defee foofee ci péncum Serigne Saaf sax barke Serigne Touba.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, sëriñ Maam Thierno. Jërëjëf sëriñ Koso, tabarkàlla. Mbokk yi, seen émission jotaayu Saadix la woon, nu doon ànd ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Xam naa di sant suñu borom, di ko alhamdulilahi ci doon gi mu doon kenn, di ko sargal ci mooy di borom nguur. Barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Maam Thierno Ibrahima Fati. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.